Veille màggal màggal la ba tey Allô Sénégal ak ay information yu wóor ci seeni loxo. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, gannaaw bañ leen nuyoo, jaajëfal leen, waaye itam rafetlu topp bi ngeen ñuy topp saa su ne ngir information yu wóor yu leer yi ñu leen di jox. Tey veille màggal gi dama ci fegoo ak sama naataango. Nee naa leen saa su ne duma ci tay sama journaliste préféré, waaye sama journaliste xol muy Ndees, la voix du peuple. Damay dégg ngeen ko koy wax saa su ne, waaye dama koy fësal di ko dëggal bu baax. Ndees moom laa janool tey ngir information yi nga xamante ni moom lañ leen dikkal tey ci veille màggal gi. Balaa boobu dama koy bàyyi sama naataango mu daal leen di nuyu, daal leen di wax déwénati leen ci màggal gi nga xam ne ci lañ nekk. Ndeesu, nuyu nañ la bu baax.
Fay naa la bu baax a baax.
Waa, dallu nga bu baax?
Waaw, dallu nañu bu baax, macha Allah.
Ci veille màggal gi.
Fay la bu baax a baax a baax, waxaat la ndax nelaw nga bu baax aussi.
Alhamdulilah, sant nañ bu baax.
Alhamdulilah.
Yow nii nga def ci veille màggal gi, màggal gi nar nan nga nar a def?
Waaw, xam nga bés bu ne bés la. Te bés bu nekk ak la cay xew. Yow ma gën a xam.
Da nga ñëw Touba bëgg nangu màggal gi seeni loxo.
Ah, fi ñu toll témbéré yi nii daal lañ defagul daal. Nii lañ defagul ànd ak mbokku internet yi, ma nuyu laa la bu baax, Lamine. Yóbbante la lu nuyoo ci képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy seetaan. Donc nuyu équipe technique bi, Fallou ak Abdoul, tey ñoom ñoo fi daal di teew. Donc daal di nuyu war mbokki internet, di leen wax dañu gën di abonné ci compte Allô Sénégal, di liker, di partager, te xam ni dañoo ñëw màggal, waaye màggal plus information la. Lépp luy xibaar fas yéene nañ ko taataanal. Gannaaw taataan bi fas yéene nañ ko daal di digtal. Lamine, daal di naan la nuyu bu baax a baax a baax a baax encore une fois.
Du ma bëgg di la ko jox, waaye mauvaise nouvelle laa lay teeroo rek fajar gi. Ndax du ñàkk yëg nga information bi depuis hier wala ndax depuis ce matin, muy Khalil Thiam, acteur bi nga xamante ni ñi ngi koy xàmmee bu baax a baax ci série boobu di Babel. Ñu gis ni ce matin daal gis nañ information que ni dañ ko arrêté ci benn refus d'obtempérer la ñuy wax, waaye itam ci benn oto boo xamante ni mi ngi otom la lañ wax ni mi ngi ko doon dawal. Waaye itam yorul woon ay permis wala sax yorul woon papier oto bi. Ñu jéem koo arrêté ba sonn, ñu ni bañ na taxaw fële ca Zac Mbao. Information boobu laa la indil tey, di soxla bu baax a baax a baax sa xalaat wala itam sa point de vue ci information boobu nga xamante ni bu bon la boo xamante ni yeewoo nañ ko tey.
Aïcha Lamine, comme ni nga ko waxee rek déjà, mu nekk Khalil Thiam, Khalil Thiam bu Babel. Donc série boobu nekk na ñu ci bëree bëri bëri xam nañu ko, ñu ci bëree bëri aussi ñu ngi koy suivre, ñu ci bëree bëri gis nañu li nga xamante ni rek mooy rôle bi nga xam ne moo ngi ko fay joué, moom Khalil Thiam. Te ñu daal di ko def initialam El Hadj M Thioune, ñu gën ko xam ci Khalil Thiam bu Babel, Ibrahima Khalil Thiam. Moom nag la ñu daal di xëyee nekk tey, daal di ni moom moomee bokk na ci la ñu koy toppee. Lamine, yaa ngi koy wax léegi, refus d'obtempérer, délit de fuite, waaye it li nga xamante ne mooy mise en danger de la vie d'autrui. Boo leen déggee nag refus d'obtempérer, mooy moom moomee di Khalil dafa yoroon rek benn oto doon ko dawal, mais oto boobee nag amul ay papier, fekk ñu ko ak i papier am. Loole nag tax ñu daal di ko arrêté. Gannaaw ba ñu ko arrêté, mu daal di lànk bañ a taxaw. Loolu mooy refus d'obtempérer, lànk gi nga xam ni lànk na ko bañ a taxaw wuyi ñi nga xamante ne tey jii mooy police bu Zac Mbao, parce que ñoom ñooñee ñoo ko daal di arrêté. Donc loolee tax nañu di ko toppee première daan boobu di refus d'obtempérer. Deuxième bi maa ngi naan lan délit de fuite, maanaam gannaaw ba mu lànkee bañ a taxaw it, dafa daal di daw ut ci porox ndoolu yu mu jaar ngir rek mën a rëcc ñi nga xamante ne tey mooy policier yooyu nga xam ne ñoo doon toog di laajte li nga xamante ne mooy ay papier. Te loolu nekk lu normal lool lool lool, loo xamante ni tey ñoom seen rôle du leen lu dul ñuy laajte ay papier ñi nga xamante ni tey yor nañu ay oto. Donc gannaaw loolu aussi leneen it ñu ngi ko koy toppee muy mise en danger de la vie d'autrui, maanaam tey yoroo kayit, amaana tey boo mbëkki ab benn nit, nit kooku noonee mën nga caa jaare daw, que nit ki aussi mënu laa bañ, mën nañ laa bañ a xàmmee, parce que tamit yoroo ay papier, yoroo dara. Donc Lamine, loolu nekk information boo xamante ne ni ki tey ñëpp ñu ngi àddu du ci jëm. Donc nag moom daal dinañ ko teg loxo nekkee dimanche, donc ci police bu Zac Mbao, te ki nga xamante ne mooy commissaire ba di wuyoo ci turu Alpha. Donc nag fi ñu tollu témbee, gannaaw ba mbokkeem ak ay xaritam daal di yëgee boobu le xibaar, dajale nañu lépp loo xamante ne ay papier am la, yóbbul ko ko. Waaye boobaak léegi it amul lenn loo xamante ne tey tax na ñu daal di ko ca bàyyi, parce que dañu jàpp ni bu ñu la rek daal di téewee, da ngaa war a mën a dem taxaw. Boo yorul ay papier aussi, yoon daal di la teg loxo, parce que tey loolu bokk na ci li nga xamante ne mooy suñu ay charte, bokk na ci li nga xamante ne tey moom la suñu réew di lamboo. Du fii sax ci Sénégal, ak foo munti dem, booy dawal oto, loolu yoon la nga war a mën a yor papier, yoon la aussi nga war a mën a jox respect ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo nekk ci tali bi, te loolu nekk seen liggéey. Nga am papier, C'est ça.
Sa sécurité.
Ak nga ñàkk am papier, bu ñu la arrêté, waris ngaa war a mën a taxaw. Bu nekkee ni da ngay négocier, nga négocier. Bu nekkee dañ lay teg loxo aussi, nga ñu daal di la teg loxo. Mais Lamine.
Loolu daanaka le cas de Abdou Ameth Ndoye dafay daal di dellu si waat ci terrain bi. Gannaaw ba mu dawalee sans permis, gannaaw ba mu sax fële ab benn xale boo xamante ne jëlee na ci ay gaañu gaañu, bien vrai que ni xale ba sax ay mbokkam dañu ni baal nañu ko. Mais tey ak lu mu mënti doon, yoon day def liggéeyam ci li nga xamante ne mooy cas yi. Parce que déjà waroo génn sa kër yor sa oto di dawal te amoo papier. Waxuma amoo papier, mais yoroo papier. Même bu nekkee ni am nga ko te yoroo papier, loolu dañ koy daal di tere. Rawatina ñu arrêté la nga lànk ni doo taxaw, rawatina nga daw, rawatina ñu téye la te yow gisuñu ak yow benn papier. Par la suite la say mbokk di dajale sa ay papier pour di ko indi. Donc loolu dafay daal di ñëwaat ci cadre ñi nga xamante ne dañoo célèbre encore une fois.
Célébrité yi.
Célébrité yi. Dañuy jàpp ni parce que loolu du ak cas Ameth Ndoye kese, gis nañ ko fi ak Sidi Diop.
Sidi Diop.
Sidi Diop ci ginnaaw aussi jàppoon nañu ko fi.
Veille màggal la woon.
Ci veille màggal aussi boo xamante ni c'est ça, daanaka même période bi. Ñu téye ko ci loo xamante ni tey oto bu mu yore te amul papier, maanaam yóbbaalewul ay papier am, parce que dañuy jàpp ni ay célébrité lañu, dañuy jàpp ni nit ñi xam nañu leen. Kon forcément ñii nga xamante ni ñoo nekk ci télé bi di ay force de l'ordre, ñoom tamit war nañ leen a xam. Dañuy jaawale la ca télé ba, la ca film ba ak réalité bi nga xamante ni tey ñoom moom lañ. Parce que tout le temps dama koy wax, parfois da nga siy gis ci yenn séries yi ñu jox nit benn rôle boo xam ni rôle bu am xaalis la te moom yorul dërëm. Bu génnee sax, rôle bañ ko jox ci biir film ba, rôle boobu lay bëgg a incarner ci biir ci, alors que ni loolu nekkul loo xamante ni tey lu méngoo la. Donc lii leçon la boo xamante ni amul yow artiste nga, amul yow da nga siiw, amoo yow siiwoo, yoon xamul ku siiw ak ku siiwul. Loolu daf lay def ba ci biir kaso yi, xamuñu ku siiw ak ku siiwul. Yow ma siiw, tëddin ba ngay tëdd noonu la ka siiwul tëddin boobu lay tëdd.
Yow mi yor ak yow mi yorul.
Yow mi yor ak yow mi yorul amul si biir kaso. Donc kon yow mi siiw ak yow mi siiwul warta am si kaw tali bi. Te dañuy gis ni célébrité yi jàpp nañu bu ñu génnee di dawal, ah, benn Khalil Thiam mi ngi nii, donc kenn du ko jàpp. Benn Sidi Diop mi ngi nii, kon kenn du ko jàpp. Benn Ameth Ndoye mi ngi nii, kenn du ko jàpp, parce que mi ngi ci télé yi, nit ñi ñu ngi koy gis. Loolu seen vie la, bokkul ak réalité bi nga xamante ni tey moo xew ci biir tali yi. Lamine, déjà yow mii, exemple, doo dawal sans papier, loolu sa xel xalaatu ko. Sa la xalaatoo génn sans sa ay papier oto. Xalaatoo tey kii nga xamante ne moo nekk ci télé bi, ci tali bi, arrêté la pour laaj la say papier, yow nga ne da ngay daw, xalaatoo ko. Tey xalaatoo ñu war la teg loxo, nga daw di jaar ci ay porox ndoolu mbedd pour génn, pour mun a daw, pour mun a rëcc, xalaatoo ko. Mais pourquoi célébrité bi, benn kenn koo xamante ne nit ñi xam nañu ko, bàyyi ko xel, moom mu war a mën a, ah, man comme kay man nit ñi xam nañ ma rek, kon donc war naa war a mën a dawal sans papier? Fii liñ naan nul n'est au-dessus de la loi, loolu moo la ñu nit, loolu moo am. Loi xal protégé wul ko am ak ko amul, protégé wul ku ñu xam ak ku ñu xamul. Li ñu xam mooy yoon, ay texte ci ay charte yoo xamante ni nit ki bu waree war a mën a yor oto, dafa am ci yoon bu mu war a jaar. Boo ko amulee nag, moo xam nga nekk célébrité ak koo munti doon, dañ lay daal di teg loxo. Donc nag
Est-ce que lii itam du servir d'exemple wala mu doon benn leçon boo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi doon célébrité wala ngay yor oto wala loo mënti doon, teg sa bopp fenn fi, est-ce que lii mënta servir leçon, wala buñ ko tegee ay daan, wala sax buñ ko baalee, comme que médiatiser nañ ko ba réew mi jot ci, au moins def na fa 24 heures wala 48 heures yoo xamante ni xañ nañ ko mu vaquer ay occupation, est-ce que lii rek mënta servir de leçon?
Si, mën na servir de leçon. Lu tax? Parce que damay dellu si waat kaawu Abdou Ameth Ndoye.
Ameth Ndoye.
Parce que tey ba ñu ko bàyyiwee ci kanamu yoon, bien vrai que ne def na fa ay fan, ñëpp dañu doon wax naan lan moo tax ñu bàyyi ko, lan moo tax ñu bàyyi ko, ndax li mu siiw moo tax ñu bàyyi ko. Parce que ñaari infraction la. Khalil mii mën naa ne ñetti infraction la. Benn bi mooy arrêté nañu ko mu bañ, ñaareel ba daw na, ñetteel ba ñu ni mën na sax téye nit wala mu daal di faat nit koo xamante ni tey dafa doon nekk di dox ci yoonam te yoonam newul ci moom, mu daal di ko fel parce que peut-être amul papier wala daw gi mu doon daw, mën naa daw ba mbëkk oto jàmbur, mën na daw ba Ba mën, c'est ça, loolu muy ñetti infraction.
Yorul papier.
Donc kon yoon na def liggéeyam, amul mag, amul ndaw, amul célébrité, amul nga ñàkk a siiw, amul dara. Parce que tey infraction bi ñuy teg nit bu siiwul bi, infraction yooyu nga xamante ni tey nit bu siiwul bi da koy def, ñu koy teg ay daan, infraction boobu bu ko nit bu siiw bi defee, dañ ko war a teg ci yoon. Amul que ni suñu fans la, amul que dañ koy suivre, amul loolu. Yoon xamul loolu, yoon xamul loolu. Encore une fois, dossier Ameth Ndoye laa koy jëlaat, tegaat ko ci table ji ni moom moo reproduiraat, moom moo nekkaat nii. Bien vrai que ni kee jotoon na fel benn xale, kii felul benn xale, mais ci daw gi mu doon daw policier yi, mu ne soon na ci andi ay jéeya.
Donc nag na yoon def liggéeyam ci moom, parce que tey am na ci loo xamante ne tey suñuy ay valeur la bokk, te suñu ay charte réew la bokk, suñu ay texte la bokk. Képp ku respecté wul suñuy texte, ak noo munti toll, ak noo munti mel, ak foo munti bokk, yoon da la war a mën a teg liggéey, teg yoon. Donc nag Lamine, wax dëgg neex Yàlla, neexul, dañ koy suivre, daf ñuy bégal, mais nag yoonu yoon la. Te tamit yoon xàmmeewul ku siiw ak ku am, comme ni ma ko waxee sànq, ku yor ku yorul. Yoon moom liggéeyam kese lay def, na yoon def liggéeyam ci lii. Te lii tamit, képp koo xamante ni artiste nga, képp koo xamante ni célébrité nga, war nga see war a mën a jëlee exemple, comme ni nga ko waxee léegi. Waras ngaa war a mën a xool ni yow ak noo munti tolloog noo munti mel, warul laa war a mën a tax nga daw ba mu yàgg ne fàtte naa sama kayit, xaaral ma war a retourner jël ko. Waaye da nga naan déedéet, man maa ngi nii, nit laa mel, su ma rombee policier bu ma ko tàllalee loxo, du ma arrêté, parce que daf naan bëgg na ma wala xàmmee na ma. Am na ci ñoo xam ne seetaan nañu ay série de, am na ci ñoo xam ne lii ngay joué seetaan nañu ko, liggante wuñu yow yaay kan. Li leen tegloo ca taliba mooy seen liggéey. Seen liggéey mooy lan? Contrôler. Képp ku ñu jàpp ne nag dañ la contrôler, yoroo say pièces matul, dañ la yóbbu ca kanamu yoon. Te déjà lii jëyee mënu koo gën a rëy. Mu ne nañ cee tudd mu mbëkk keneen wala mu laal keneen wala mu ñàkk keneen ñàkk ci bakkanam. Donc na yoon def liggéeyam.
Voilà.
Li ñuy incarné ci film yi, maanaam responsabilité bi ñuy incarné, nit bu dëgg bu ñuy incarné ci film yi, nañ koy jëfee ci seen vie réelle. Loolu moo ëpp solo. Les fictions la, li réalité la, nañu gën a respecter réalité bi, parce que léegi lu ñuy bëggalee askan bi te li ñuy bind lay doon, loolu existé wul, amaana amul, dañoo référé wu ci dara pour def ci, pour bind ko boole ci leneen. Mais lii réalité la. Nañu respecté sénégalais yi, ñoom artistes yi, nañu respecté sénégalais yi, nañu respecté force de l'ordre yi, nañu respecté sécurité bi nekk ci kaw tali bi, parce que da nga ciy gis ni dañuy dawalee nu leen neex.
Bii njëkk sax mooy nañ respecté seen bopp.
Nañu respecté seen bopp.
Respecté seen image.
Parce que tey màggalu Touba la ñuy wax, nekke daaw Allô Sénégal jëloon na ko. Groupe Allô Sénégal demoon na ba këram. Tey jii ñu ngi màggal sans moom. Te xamuñu fan la war a mujjee, ndax dañ koy yóbbu def, dañ koy déféré, ndax dañ koy yóbbu instruction wala dañ koy yóbbu flagrant délit. Kan moo ko yóbbee boppam ci loo xam ne waroon na war a mën a ñàkk? Donc nañu respecté askan bi, Lamine.
Ñun nag dañ koy ñaanal njekk rek, ñaan ci kàttanu buur bi, waaye ci kàttanu borom màggal gi nga xamante ni ndeysaan daaw, je me rappelle, ci heure bi dem nañ ba këram fekk ko ndeysaan mu def njaxasam, waaye itam portable am mi ngi ci def profil Mame Cheikh Ibrahima Fall, di ñu wax ni moom Mame Cheikh Ibrahima Fall dong laa bëgg. Ñu ci ñi ngi fàttaliku kàddu yooyu noonu, ci loolu rek la ñuy jaar, da koy ñaanal Mame Cheikh Ibrahima Fall mi mu bëgg, mi mu wóolu, mi mu gëm, mi mu yaakaar, wallu ko fa mu ne. Te gëm nañ ni incha Allah dina dellusiwaat ci ñun lu mu gën a gaawee. Moom Ibrahima Khalil Thiam mi nga xamante ni moom la ñu gën a xam ci turam te ñu naan ko M El Hadj M M Thioune, voilà, moom lañ moom ñu El Hadj M Thioune, ñu gën ko xam ci Khalil Thiam.
M Thioune.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla nag suñu borom teg loxo, wallu ko te mu dellusiwaat njaboot gi nu mu gën a gaawee. Waaye loolu du yàq suñu émission benn yoon, ndax introduction la. Dañuy jàll ci beneen actualité rek, daal di ñëw ci